Ñun ngay wax yaay kan? Ñun ñi nga xam ne ay millions lañ fere sa sikkim boobu yow.
Salaam salaam les patriotes, nuyu nañ leen, ziar leen. Une très bonne nouvelle, macha Allah. Ñun ñëpp xam nañ ne campagne électorale bi ak nemmeeku tour bi, Fadilou Keita était vraiment.
Sa subaak léegi def nga ñetti émission di wër ci télé yi, di ratatati rek di wax.
Pour yow sa sikkim bi rek ñu xàmme la, man la wooteel. Yow ñun ngay wax yaay kan? Ñun yaay kan intéressé wuñu. Ñun Ousmane Sonko bu indi woon benn butéelu ndox sax teg ko ne ñu kii na nekk président de la République, si fi ñu tolloon dañ ko fay def. Te ñun xam nañ nu mu demee. Ñu bëri nga Sénégal dafa tuuti. Ñun na ngeen génnee Macky Sall si dëkk bi sax xam nañ ko, ñëpp ko xam léegi. Parce que man ñun mënuñ comprendre ñu ànd ak Ousmane Sonko, ak Ousmane Sonko détermination bi nekk si moom, radical bi nekk si moom. Macky Sall lu mu def Sénégal yëpp, nga jël avion bi jox ko ko mu dem Màkka, jóge ko fa dem Maroc, ah duy avion ba mu fees ak milliard, muy wër adduna bi di laaj ay di laaj ay secrétaire général bu ONU. Ah, nga xam ne am na luñ waxut, luñ xamut, ah loo xam ne lu si bëree bëri ku si nekk si ñun ñemewu ko woon a wax. Mais yow ak Macky Sall lan ngeen déggoo si kaso bi? Yow Ousmane Sonko seen problème commencé wul ci biti. Yow ak Ousmane Sonko seen problème, Ousmane Sonko ak Diomaye, ku xalaat ne dafa commencé si bu mu nekkee bu mu biñ ko defee président pare, yow xamoo lu xew. Seen problème sa kaso ba la commencé, te bu si kanamee lépp dana leen loolu ñëpp a ko xam. C'est que dafay mbir day toll foo xam ne du soxla nga di si wax. Ousmane da nga koo jox protocole mu da keroog ba nga bañ leen la sec parrainage jàll na, nga commencé def say affaire. Ousmane bañ ne la génnal si lii nga nekk, nga forcé nekk si la nga nekk. Loolu moo dem ba wër la tënk la, muy lobby yooyu moo la doon wax ne bu la soree ñooñu jël pouvoir bi si yow. Fii ñëpp xam nañ ni mu demee. Sëñ bi, yow nag ngay nekkee kaso, ñu ne la candidat nga rek, nga commencé jële di yónnee ba yow ñu jël la. Bu ñu wax loo nag, parce que réew fu mu toll ni defar la laaj, taluñu xuloo. Ousmane nekkul kuy complot, nekkul kuy teg ay protocole ak kenn. La nga nangu ak Macky Sall ba génne ko dëkk bi, yaa toog ci télévision waxal ko sa bopp ne yaa ko jox avion bi. Mënoon nga wax lépp nag, mënoon nga wax lépp, mënoon nga wax yow na nga joxee Macky avion bi ak bi nga nekkee kaso lan moo nekkoon sa relation ak Macky ba nga xamee ne candidat nga. La woo la booleeg ñoom Abdourahmane Diouf boole la ak ñoom Mimi Touré, moo la boole ak Macky Sall ba nga génn nga jox ko avion mu dem yoonam.
À l'opéra.
Ousmane yaa moom seen problème dafa commencé, dafa jiitu muy génn kaso, dossier yi tego ci taawul bi, nga war ko doxal, mu ne la doxal ko, nga bañ ko. Dafa dem ba sës. Ousmane lii xamoo boo gisee mu doon dund lu métti lu yàgg. Ousmane doon ko dund lu yàgg, Ousmane di dund lu métti, waxu ko. Fii ñu toll tey la doon bañ première année rek coow commencé am. Tànn na la, mënatul dellu ginnaaw, def ay seere. Ousmane tànnu la bi nga nekkee kaso, balaa ñoo def suñu meeting ba Kër Massar la la tànn, ba ngay jooy naan yaa suñu président boobu. Ousmane tànn na la yàgg na, ngay ñëw def di def say théâtre. Mais ñun xam nañ li xew de. Militant bi gën a tuuti Pastef xam na li xew. Mais li ñuy Yàlla, li ñuy sante Yàlla mooy décomplexe yi nekk ci militant Pastef yi. Ñun toppuñu kenn, Sonko la ñuy topp. Amuñ koo mën a doon nag ak noo mën a toll, amuñ sa complexe. Parce que Ousmane loolu la ko Yàlla defal, Yàlla da ko defal. Du militant bu muy jox xaalis, du militant bu muy woo di ko raay raayal. Ay militant yoo xam ne si dëgg lañ ko topp, dëgg googu musu see soppeeku, musu see jóg. Mais nag bu ay deram bi nga li gën a bon te mu def ko mooy digganteem ak Macky Sall ak ni Macky Sall génnee réew mi, ñëpp teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Te man patriote daf ma naan woo fii ne ma Cheikh, Ousmane Sonko génn, Macky Sall génn gi mu génn dëkk bi, loxo Ousmane Sonko mu ngi si. Boobu ñun xam nañ li xew. Ousmane amul benn relation ak njabootu Macky Sall, amul benn relation ak njabootu Macky Sall ak Macky Sall si boppam. Waaye yow keroog biñ ne la candidat nga, ñu commencé déglu say téléphone, Macky yor pouvoir boobu, demagoo kaso ba nga jaayee combat bi yàgg na. Ñi xamul rek ñoo xam. Moo tax man léegi man maa ngi ñaan Yàlla saa su ma julee, Yàlla bu ma nekkati di wax say wax ak ñun waa Pastef. Damay ñaan Yàlla continuer.
Moom lañ
C'est objectif bu ma amoon di si woo patriote yëpp, mooy objectif bu ñu amoon mooy ñu fal Ousmane Sonko, incha Allah, ñu fexe ba Sénégalais yi am électeur, ñu continuer. Mais gis nga buñ nekkee di xeex ak moom, Sénégal mooy perte. Xoolal Macky, temps bu mu fi def yëpp, dem na ba mujj gi muy rëccu lam doon xeex ak Ousmane Sonko, parce que dem na ba mujj gi gaayam yi mu ne leen dóorloo ngeen ma si kaw waa ji, defloo ngeen ma lu nekk si kaw waa ji te musuma mënumaa gis résultat. Mais Macky noonu la mujjee ak gaayam yi. Mujj gi mu naan leen xool leen li ma def si réew mi.
Te kenn du dem plateau di wax li ma def si réew mi, parce que dañ ko dugal si mbiru xeexal la Ousmane Sonko. Yow fu mu toll nii foofu nga toll nag. Xoolal Sénégal, effort yu mu def fi ñu fekk Sénégal. Nga toog ak crise bii nii, moment bii, yow président de la République waroo woon génn di wax lu jëm si diggante Ousmane Sonko ak yow. Loolu question boobu même lan moo looy daw bay daanu. 2 at nga def sëñ bi, ba léegi Sénégal mu ngi métti. Ah, ñuy wax ak sénégalais yi, te sénégalais yi ñun fenuñ leen, layeluñ leen, dañ leen di wax la mooy dëgg. Xaar leen, réew kenn du ko tabax si benn fan, réew kenn du ko tabax si 2 at. Kër sax boo ko tabax bi bu gaawee, bu ngelaw ñëwee yóbbu ko, day daanu. Ah, te loolu mooy dëgg. Yow dafa teel. Gis nga nee nga wax nga Mimi Touré, nga ne leen da yow da nga leen wax ne muñ la leen ma, muñ la leen ma, muñ la leen ma. Yow ñooñu muñoo, yow muñoo de. Yow bi nga fi génnee dem def si sa coalition boobu wax ak tey dafa yàggut. Yow kan moo lay muñal? Parce que yow doo muñalaat. Benn focus laa nekk taf si laa leen di woo yéen ñëpp. Gis ngeen bi ma amee initiative bu am solo boobu muy Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Gis nga loolu, après le 8 bi laa woo patriote engagé yi, ñu ànd taxaw si di si liggéey, liggéey bu am solo. Yéen a ngi koy gis partout si Sénégal. Sonko si nag ñëw wuyu si mooy fexe ba Ousmane Sonko, objectif bu ñu amoon pour moom def ko mu nekk président de la République. Ñun objectif boobu noonu bañ bam ñu leeree ne Sa Ndiaga Ñaaw moom tàggoo na ak moom, lañ taxawal loolu. Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Mooy yokk mais duñu wàññi. Ñi amul électeur, ñu fexe ba Sénégal yëpp am électeur. Fu mu toll nii xeex bi foofu la de, focus bi foofu la. Parce que Ousmane ak coow li lu muy bari bari, ñu ñuy divertir, lu mu bari bari, lu mu métti métti, électeur moo koy def liñ bëgg mu doon. Kii ni ñuy xeex ak moom bokkut ak nañ doon xeexee ak Macky. Kii si jamono bii si lu mu nekk mooy laax bi ñi ko tiim yëpp di ko lekk dañoo seexlu, dañoo seexlu. Moom mu xaax ndiku tafli si laax bi pour moom kese mu lekk laax bi. Moom si loolu la nekk, mooy mbir mi yàqu na, te bu yàqoo ñëpp yem si, man naa ko yàq. Waaye nag su ma ko bala ma koo yàq dinaa leen wax man maay kan ak lu ma si def. Moom moo indi man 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 bi ngeen seetaanee discours am boobu noonu nga xam ne def na ko ba pare. Man a man a gi lim leen wax si discours am bii, moom la wax député yi ba mu leen wooyee palais, moom la wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa bureau politique bi mu leen wooyee palais. Léegi nag comme wax na leen, ñooñu génn di nettali, mu ne ah, nettali gi kat yeggut fa mu bëgg mu yegg, xaaral ma génn wax ak askanu Sénégal, ñoom ñu dégg lan laa wax waa bureau politique ak ñi nga xamante mooy gore di gi ma gore di. Mu ngi nii ne fàng si mbedd mi, rusuma si, awma si gàcce, ragaluma si. Ndax dama jàpp ne bu doon ne nit ku am nit, nit ku nite ak fi Sénégal toll ak fiñ ko fekk ak guddi yii li adduna bi di dund, nga nekk en tant que président de la République, yaakaar naa war nga tal leneen lu dul divertir sa askan si question ay affaire de politique. Yow adduna bi yëpp ñu ngi am problème mu dund, am problème mu prix, adduna bi yëngatu, nga war a ñëw tey boo wooyee Sénégal yëpp, yow war nga leen wax si sa pétrole, si sa gaz, sa koom-koom, sa Sénégal fi nga ko jëlee si yàqute, li nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy jooy si réew mu métti, nga ñëw di divertir sa askan. Loolu moo njëkk a nekk bañ sa réew. Moo tax ñun nañ nekk si li ñu war a nekk, nañ dem utali nit ñi électeur, parti bi na def ay activité am, militants yi nekk si. Mais gis nga liñ nar a def ñun, nekk di ko dóor workat bi tra wala nii nga mel naa nga mel, di xas ay xeetam di xat. Gis nga yooyu day dem ba day juraat leneen loo xam ne yow Ousmane Sonko mi nga bëgg a fal sax doo ko fal. Déedéet, parce que moom yóbbu na la foofu. Ñun buñ ñu orienté foofu, dafa nañ ko bàyyi mu def lu ko neex, ñu continuer si lu ñu nekk. Ñun lu ñu nekk, gis nga Ousmane waratuñoo toog sax di xaar muy génn ñun di ñu wax, di ñu orienté fu ñu war a jëm. Man dama gis ne actuellement nii nañu dimbale nit ñi ñu am électeur, nañu fexe bindu mi. Maître Bamba Cissé, ñu xool datu bindu mi, ngeen génne ne date bii la nit ñi di bindu ji, nit ñi dem uti électeur. Carte membre Pastef yi ngeen wax da ngeen koy jaay, ngeen génne ko te bàyyi layam layam gi, calcul yu bare yi, génne ko ñu dem élection yaa ngi ñëw. Sénégalais bu nekk dem dem dem, ñu jël maire yëpp jox ko Ousmane Sonko.
Li ma si gën a nag jàpp mooy bi nga def TFM, nga ni Sénégal amul révolution. Abdourahmane Diouf, loolu boo ko waxee waxoo dëgg. Képp ku taxaw ni la Sénégal amul révolution day fen. Képp ku taxaw laa la wax ni Sénégal gii amul révolution da ngay fen. Képp ku wax da ngay fen. Yàlla xam na ko, ak koo mën a doon nag, ak foo mën a bokk, ak koo mën a doon.
Boo taxee ni Sénégal amul révolution, ay fen yu tooy xépp la. Gis nga yéen, Yàlla xam na ko, yéen jàkkaarloog yéen, dóoranteeg yéen ay kurpeñ sax daa jot. Yàlla xam na ko ak waxtu yi, parce que am na loo xamante ni ñun dañ koo mënutut a bàyyi mu jàll. Gis nga yéen, maanaam bu njëkk man moo tax bu ma déggee ñu naan docteur Abdourahmane Diouf, yéen xam nga docteur mooy lan? Man gisuma si yow xam-xam, yow xam-xam gisuma ko si yow. Si ay pexe képp ngeen nekkoon ak ay nappe, daan ko napp suñ mag ñi fi nekkoon ak suñ bàyyi, ñu naan diw dafa am xam-xam, diw yi te du ngeen tus. Yéen ñëpp Ousmane Sonko leen feeñal. Yéen ñëpp laa wax, Ousmane Sonko leen feeñal. Tey boo taxawee TFM nga ni Sénégal amul révolution, docteur Abdourahmane Diouf, waxoo dëgg. Loolu ay fen yu tooy xépp la. Yow, Sénégal am révolution moo tax nga dégg ministre, ñu nommé la ministre. Danoo rayante yéen, maanaam ministre gi nga doon, ñun danoo rayante tour deret. Président Ousmane Sonko jiite révolution boobu noonu tey, mais seenu mbon ak seenu xiñaan ak seenu soxor tax na yéen maanaam maase ngeen maase ak Ousmane Sonko, suñu borom teg ko si kaw, ngeen foog ne maanaam Yàlla suñu borom li mu def si Ousmane Sonko da ko war a def si yow. Ndax nga sa bopp. Gis nga mbir mi, Yàlla suñu borom la. Am na si yoo xamante ni nag moom boo sa àggee ba sës, yow ak Yàlla suñu borom la, parce que mënoo nii nag Yàlla li nga defal diw defal ko ma Sàmba, force da nga ko war a defal. Déedéet, son loxo yi nii mu wuutee noonu la nit ñi wuutee. Nangul leen Ousmane Sonko li ko Yàlla def. Mais boobu ba tey yaa ngi wër si télé di ratatati rek. Costume boo sol summi sol baneen, yére boo sol summi sol baneen, lépp di nax nit ñi. Ca li ngay wax suba ba ngoon amul benn njariñ. Yow ay rapport da laa jàpp, ab sàcc nga. Lijjantil yow lan moo tax ñu jële la ministère ba nga nekkoon ci ay marché yoo xamante ni tegoo ko si yoon, nun la neex nga ko doon joxee. Jéem a lijjanti ji loolu ba mu leer, ndax journaliste yi bu la si posé ay question da nga naan loolu waxi kasaw kasaw la, duma si tontu. Lan moo tax ñu jëlee la ministère ba nga newoon, indi la beneen ministère? Loolu doo ko wax ba pare, lijjanti loolu ba pare moo gën ngay wër ci télé yi naan Sénégal amul révolution. Képp ku taxaw ni Sénégal amul révolution da ngay fen, ay fen yi tooy xépp la. Révolution bu saf sap moo fi am, président Ousmane Sonko jiite ko, mu neex leen mu naqari leen. Yéen cim du ngeen rus sax sa ñaawaay.
Ñu jëloon Ousmane Sonko, wóolu ko, dénk ko le Nemmeeku Tour. Le Pastef reprend ses Nemmeeku Tour parce que toujours ak Fadilou Keita mi nga xam ne moom moo ko yore woon de main de maître. Donc des dates à retenir: 26, 27, 28, 29, muy 4 jours yi nga xam ne mercredi, jeudi, vendredi, samedi du mois de mai, Ousmane Sonko reprend son Nemmeeku Tour. Détails yi tamit dinañ leen ko jox plus ñuy dem ci kanam, dinañ leen ko jox, wax leen trajet bi fan lay jaar, yan dëkk lay def ak yooyu yëpp dinañ leen ko jox. Donc le Pastef reprend ses activités. Le Pastef n'a jamais arrêté ses activités. Suñu leader la ñu jëloon def ko un premier ministre super chargé, terewul malgré qu'il soit super chargé, lépp lu ko war digganteem ak administration sénégalaise, digganteem ak gouvernement bi, mi ngi koy matal ba mat sëkk, kenn mënu ko reprocher dara. Mais il reprend ses activités politiques, ndax dama ne ñun Pastef, ku ñu yeb da nga fekk ñuy nelaw. Liñ naan bukki bu yebee ponkal ca doxin bala. Waaw, loolu moo am. Seydina Ousmane, ku ko yeb rek da ngaa fekk muy nelaw, te bu yeewoo, bu soobee Yàlla, dina ko jëfante ak yow. Donc dama ne on reprend nos activités politiques de main de maître. Mooy le Pastef, le phénix renaît, qui renaît toujours de ses cendres. Loolu mooy Pastef. Ñun dañuy dund fu ñu toll. Ku yaakaar ne nag mën nga ñoo nelawal wala mën nga ñoo nax wala mën ngaa fexe ba ñun nga dissoudre ñu, dangay nax sa bopp. Dama ne kiy dissoudre Pastef, maama maamaati maamaati maamam, ñeenti maamam juddooguñu ba mu ko mën koo dissoudre. Ku ko ñeme rek wax ko ci mim réew wala nga taxaw wax ko. Pastef est le seul parti bi nga xam ne tey Sénégal moom lañ fi war a reconnaître, parce que c'est le seul parti qui, depuis sa création, moom mooy jël son bilan di ko teg sur la table du ministre de l'Intérieur. Depuis sa création ba léegi, chaque année mu def rapport annuel am teg ko sur la table. Maanaam beneen parti moo ko fi def, du APR, du Benno Bokk Yaakaar, du kenn ku ko fi def ku dul Pastef ñoo ko fi def. Dama ne parti boobu kenn mënu koo dissoudre. Ma ne jéemal xool le locataire du palais nga xam ne moom xol bi day dagg, ndax nee na bëggut a dégg Ousmane Sonko candidat 2029. Ma ne dangay bañ a dégg Sonko 2029, danga koy dégg sa njaboot di ko way, say doom di ko fredonné te doo ci man dara. Ma ne heure boo xëyee dégg Sonko, jàkkaarloog ay photom, jàkkaarloog mbooloo mi koy topp, jàkkaarloog ñi ko bëgg, sa xol di gën a dagg te doo ci man dara. Di nga dee rek li ma metti, di nga dee rek crise cardiaque sa kaw la ñu yeew, fekk nga xëm, fekk nga dee. Ndax Ousmane Sonko mi ngay bañ a dégg, ki nga xam ne mooy fal, moo la joxoñ nga falu, bu dul woon ak moom kenn du la xam. Yow ku la xamoon ci mim réew? Dama ne Le Pastef reprend son terrain. Ñun xam nañ ne Sénégal, légitimité bi ñoo ko moom. La légitimité populaire de Ousmane Sonko n'est plus à démontrer. La majorité législative est sonkoyenne et pastefienne. Ña toogoon naan elle est diomayenne, seen majorité. Kon lu ngeen di daw ba dem muy mbudu bu dee ay majorité, la majorité ay diomayenne kay, toog leen seen Dakar, def fi seen meeting ba ngeen ne day daw yóbbu ko ba Mbuur, ndax village environnant yi ngeen xam ne ñooñu ngeen den ni ku leen may 1000 francs ñu ñëw génn ñëw teewal la. Loolu ngeen bëgg. Yéen a waye di, yéen a ñàkk fayda. Dama ne Pastef, ku leen yeb dañoo fekk ngeen ñuy nelaw. Ku ñu yeb dafa fekk ñuy nelaw. On reprend nos activités politiques. 1 million de militants actifs bi nag moom, xaar leen tuuti rek ñu génn congrès bi, carte yi génn, ñu placé ko, ngeen xam ndax dinañu am 1 million wala duñu am 1 million. Ki nga xam ne dafa iñaan ba toog naan Pastef dana tas, dafa iñaan ba toog naan Pastef mënuñoo jaay 1 million. Ñun suñu ay sympathisants rek mat nañu 3 millions. Sympathisants Pastef kese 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 mat nañu 3 millions. Ndax nag le capital de sympathie de Ousmane Sonko dafa gën a yokk, ndax traître bee tax mu gën a yokk. Moom dafa gis nga Yàlla buy defar day mel na kuy yàq. Diomaye, tu n'as jamais été rien dans le Pastef et tu ne seras jamais rien dans Pastef. Tu n'as jamais été rien dans ce pays et tu ne seras jamais rien dans ce pays, malgré que tu sois un président de la République. Yor lu dul jeex, war a kontaan, war a bég, war a felfelaale, waaye taloo ko. Yaa ngi mel ne lok humaine ko jéggi ndoxam du ko naan. Boo doon jigéen kenn du la takk. Dama ne Pastef à vie, mënu leen ci dara, noppalu leen. Le Pastef reprend ses activités et on saura bientôt qui est qui.